Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Mbokki leeral pas-pas adiya salafiyya, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan suñu borom bi azza wa jalla mu defal leen tawfiq te defal ko ñëpp. Di ñëwaat ak yéen ci benn jotaay bu tënku ci leeral ay njuumte ki lent yoo xam ne dañ koo jeqi. Ki ko jeqi mooy Albani, kenn ci borom xam salafiyya, yàlla na ko Yàlla yërëm, ci xadiisu Damratu bni Tha'laba. Lii nag cosaan li la ko waral mooy dañoo invité woon ci benn jotaay ci am penc live boo xam ne dañ fa waroon a am ñaari partie, ñu doon leeral gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak position bi ci borom xam ahlu sunna am, ak fan lañ ko teg ak fan lañu sukkandiku. Ba ñu leeral ca dañu àgg ba wax ne bal sax na ci nettali yi benn kenn ci saxaaba Yonent bi alayhi salaam, te mooy Damratu bni Tha'laba as-Sulami al-Bahzi. Ginnaaw bi nga xam ne Yonent bi alayhi salaam génn àddina, Damra gisante na ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam gi mu gisee Yonent bi alayhi salaam mooy bu ma saan nekk ci jàmmaarloo ak yéefar ñi, Yonent bi da koy feeñu ca ginnaaw mu di ko gis. Bu dawee ba mel ni luy topp Yonent bi salaam, maanaam li koy feeñu bu dee da koy topp. Buñ ko laajee ne ko: "Damra, daa mel ni yaa ngi song nit bi, yaa ngi mel ni kuy attaqué ak di song, yaa ngi mel ni kuy gongiku gong goo xam ne miinu ko woon ci moom." Mu ne boobu Yonent bi alayhi salaam lay gis. Boobu fekk Yonent bi alayhi salaam ci li wér mooy wuy ji ne boromam azza wa jal. Waaye adiyaa salafi ci seen baax dañoo baaxoo lépp loo xam ne dafa rot, muy ab asar, muy ab xadis, lépp loo xam ne daa rot te bu ñëwee day dëgëral position ahlu sunnati wal jamaa, di mabbu seen position. Lañu jéego ba ñu njëkk jël ci lu mel noonu mooy jéem a ubbi li ñu tuddee albaxth an thubut, albaxth an thubut, bala ñëw ci albaxth an dalala. Loolu méthode la boo xam ne ahlu bidaa dañ ko yàgg am ci texte yi, mooy boo leen indilee dara loo xam ne day màbb seen pas-pas, position ba ñu njëkk jël mooy dañuy fexe ba jéem a xool ba xam sax naam saxut. Même bu ñu xoolee gis ne lu sax la sax, danañ ko jéem a tadif. Bu ñu amee buntu bu ndaw bu ñu mën a jaar ba jéem a gëm lu ñu ni ci daif la, buntu boobu lay njëkk a fëgg. Loolu seen stratégie ci la bokk. Bu fekkee daa nekk loo xam ne kenn mënu ci dara, lu wér la, dañ ñëw ci wàllu ad-dilaala, mooy la muy tekk. Dañuy fexe ba firee ko, jox ko benn interprétation boo xam ne benn maana, benn prix moo xam ne bokkut ak prix mi baat bi yor. Loolu def nañ ko xadis yu bari bari. Dangay gis ne ahadis tawassul yi ñëw ci Buxaari bi ak xadis yi nga xam ne dañ ñëw na te nekk ko ci Buxaari te wér, bi nga xamee ne mënuñ ci dara ci wàllu dilaala. Moo tax niqaash bi dafa am xadis yoo xam ne kuy jàmmaarloo ak ñoom da ngaa war a xam ñoom ban position la ñu amee ci tomb bii. Bu dee loo xam ne lu sax la ci alxuraan wala mu sax ci sunna wala mu sax ci athaaru saxaaba, la ñuy njëkk a am mooy jéem a xool ndax wér na wérut. Moo tax ki nga xam ne day moom day fekk lu mu fekk ci téere rek ñoo jàpp ne war na ko def armu jàmmaarloo ci ahlul bidaa wal ahwa, kooku ñaare mën naa am problème ci buntu boobu yi. Kon ngir nga ixaata li nga xam ne moom ngay affronter ak ñoom di ko saxal, loolu day fekk nga ixaata lu aj ci wàllu athubut, yaani thubutul athar aw thubutul marwiya ak dilalatul marwiya, mooy ndax sax na ba pare ak lu muy tekki. Bëri na masala yoo xam ne ñun ak ñoom amuñu problème ci sax na de, lii nettali bi sax na, waaye problème bi daa nekk ci wàllu maana. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Loolu gaañi nag, maanaam xadis bii nga xam ne mooy xadisu Damra, Albani moom bi mu ñëwee da koo jam moom, da koo tadif, te ko ci ay base yoo xam ne daanaka dara xam-xamewu ca. La ci ëpp xawma, moo tax xawma lay wax, mooy man maa xamut, moo tax du wér. Loolu lu xoromu la ci ilmul xadis. Donc biñu agsee ci asar bi, mu mel ni liñ bëggoon a leeral mujjuñ ko leeral ngir ay problème yu am ca penc ma, ñu sakk ñu leeral bu soobee suñu borom azza wa jal. Kon dañuy ñëw jàng càllale gi, leeral li ci Albani wax ak fam ko teg, ñu leeral lool yi, jubbanti ko, joxe ci ay démonstration scientifique ngir leeral na lu sax la, la mu ci wax du lu wér, dafa juum bal dafa tadlis nag far. Barakallahu fiikum. Bu ko defee mbokk yi, xadis bi mooy lii ma dugal, càllale gaa ngi nii. Al imaamu Tabarani dafa wax ni xaddathana Amr ibn Ishaq ibn Ibrahim ibn Zibriq al-Himsi. Kooko wax ni xaddathana jaddi, sama maam moo ma nettali, te mooy Ibrahim ibn Ala, ak bàyyi taxam te mooy Muhammad ibn Ibrahim. Kon fii dafa riwaaya ci ñaar, ñoom ñaar ñu wax ne xaddathana Baqiyatu ibn al-Walid. Foofu la problème bi nekk. Baqiya wax ne an Abi Salamata, xam nga Baqiya mudallis la, daa jëfandikoo an Abi Salamata Suleymaan ibni Sulaym. Mu ne an Yaxya ibni Jabir, mu jëlee ci Yaxya ibni Jabir, mu jëlee ci Ibnu Tha'laba. Lim jublu ci Ibnu Tha'laba mooy Damra. Mu ne Yonent bi salaam ba fa teg si bi yam. Léegi nag loolu mooy càllale gi. Balaa loolu, li njëkk leeral, maanaam lënt bi nga xam ne moom lay njëkk leeral, te yooyu sax bokku ci Albani souligné, waaye ñeneen a ko souligné, ndax am na ci ñoom ñiy wax ne Damra ak soxbaam wirut, maanaam wirut luy saxal ak saxaabaam, loolu wirut. Loolu njëkk leeral. Kan mooy Damra ibn Tha'laba? Damra kooku boo delloo ci téere yi nga xam ne moo leen taarif ci maarifatu saxaaba, lu demee ni al islam fi tamyiz saxaaba dul Xaafis ibn Hajar, volume 5 page 350, bu dee ci tabi'i, mooy tabi'i bi muy sukkandiku man. Boo demee ci at-taarix kabir lil imam Buxaari, boo demee ci mu'jamu saxaaba lil imam Baxawi, boo demee ci thiqaatu ibn Hibbaan, boo demee ci usdul ghaaba li ibn al-Athir, ci borom xam yëpp dëppoo nañ ci ne lahu suhba, maanaam borom xam yi, ndax dafa am ñoo xam ne loolu nag Albani tudd ko moom. Am na ay lënt yoo xam ne des na ko leeral fii yoo xam ne Albani tudd ko, ndax gaa yi liñ sàkk ci ay lënt daa bëri lool. Waaye nañ jël al isaaf fi tamyiz saxaaba ci numéro 4250 wala 4205, volume 5 page 350 bi ci tabi'i. Alxaafid Ibn Hajar daa wax ne Damratu bni Tha'laba al-Bahzi wa huwa as-Sulami. Qaala Abu Xaatim lahu suxba. Abu Xaatim nee na lahu suxba. Buñ nee lahu suxba mooy ab saxaaba la. Loolu Ibn Abi Xaatim moo ko nettali ci Abu Xaatim baayam ci aljarx wa taadil. Xaafis Ibn Hajar teg ci ne wa qaala Ibnu Sakan lahu suxba, ab saxaaba la. Xaafis Ibn Hajar teg ci wa qaala al-Baghawi, te loolu mi ngi ko toxalee ci Mu'jamu saxaaba wal imaam Baghawi, mu ne sakana Shaam, ci saxaaba yi dëkkoon Shaam ci la bokk. Ci saxaaba yi nga xam ne dañoo dëkkoon Saam ci la bokk. Alxaafis Ibn Hajar bool na ko ci saxaaba yi, loolu moom kon du am problème. Kon loolu day radd ñi nga xam ne dañoo wax ni dam ñenn ci te ñu koy wax bëriwul, ñu ko gëm ci ñoom bëriwul, waaye am na ay benn benn ñu koy wax, maanaam suxbatu Damra ibn Tha'laba, loolu lam yathbut, loolu rek wérut. Damratu ibn Tha'laba wér na ni ab saxaaba la, ci saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk. Boo demee ci Usdul Ghaaba fii ma'rifati saxaaba al-imam Ibn al-Athir, tarjuma mi ngi fay toll 2674. Boo àggee tamit da nga gis mu ne la Damratu ibn Tha'laba min Bani Sulaym, kenn la ci saxaaba min Bani Sulaym, nettali lenn luñ nettali ci moom ne moo ko jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne xadis boobu nga xam ne asam daa wax ne allahumma ighfir li Damrata ibn Tha'laba, mooy xadis bi ci am ci al-imam Ahmad ibn Hanbal ak lan tazaalu bi xayrin maa lam tatahasadu. Kon loolu mooy point bi njëkk, kon saxal ne Damra moom wér na ni ci saxaaba yi la bokk. Léegi nag ñi ñëw ci lënt Albani yi. Albani bi mu indee xadis bi, Albani mbokk yi mi ngi indi xadis bi ci téere bi tudd silsilatul ahadis ad-da'ifa wal mawdu'a ci numéro 6388, ca la ko rotal ca volume 13 da ci intam ay bi mu ko rotalee moom sax daa indi leen jax daal di wax ni allahumma xadis bi daif la, axrajahu Tabarani fi al-mu'jam al-kabir, indi càll léegi. Léegi nañ xool, nañ déglu Albani. Albani daa wax ne xadis bi wérut. Li tax wérut mooy Ibrahim ibn Ala mi nga xam ne moo nekk ci jàllale gi, Ibrahim ibn Ala mi nga xam ne Amr ibn Ishaq ci moom lay nettale, Tabarani lay nettale ci Amr ibn Ishaq, mu nettale ci moom, kooku dañoo wuute ci moom, ñenn ñi dañ ne thiqa la, Abu Daawud ne laysa bi shay. Loolu mooy première lim indi. Ñaareel bi mu ne comme dañoo wuute ci ñoom, am nañu ko tawsiq, am nañu ko tad'if, loolu mooy firndeel ni kon loolu mooy firndeel ji tekki ne kon kooku moom di maanaam moom problème la ci wéru xadis bi daal, maanaam borom xam wuute nañ ci moom, am ñu wax ci moom, am ñu wax ci moom lii. Mu wóor na ko nañu ne am na règlement bu ñuy wax ne al-jarhu muqaddaman ala ta'dil, maanaam nettalikat yi xadis yi bu fekkee borom xam-xam yi seen témoignage ci ñoom dafa wuute, am na nuñ koy lijjantee, mooy dañuy wax ne jarx la ñuy jiital ci ak ta'dil, waaye nag ci ay conditions. Bu fekkee jarx bi maanaam ñi nga xam ne ñoo ko jam seen wax bu fekkee dafa am ay seede, loolu lu jar waay xel la. Moom mu ne loolu moo tax wérut, loolu mooy première cause am. Ñaareelu cause am mu ne Muhammad ibn Ibrahim mi ci nekk moom it moo ko Amr ibn Ishaq xawma leen, nee na moom gisut seen tarjuma, xamu leen, loolu moo tax kon xadis bi wérut. C'est-à-dire kon loolu muy wér mooy moo tax ma bind bi ususin wahmiyatin haawiyatil arkaan, maanaam li ëpp ci lim sukkandiku, li ci ëpp du lépp nag, li ci ëpp mooy dama xamut kii, dama koo xamul moo tax kon wérut. Loolu mooy lan moom ci ilmu xadis, ndax jahalatuka tadur, ndax jahalatuka lirraawi tadurru raawi, tadurru raawi, tadurru riwaaya, fa hal jahalatuka madaratun lirriwaaya?
Yani sag ñàkk xam benn raawi bu nekk càllale gi, yow kay boo ko xam amaana kenn dina ko xam. Xawma raawi bi day tekki na dañ ko tadif. Ak kan moo la jiitu ci wax na majhul? Bu fekkoon ne sax ahlul xadis dañ la jiitu ci majhul sax nga ne waaye kenn jiitu wala ci. Ba ca des moo di te mooy bi ci gën a rëy mooy Baqiya mudallis la, te fii dafa an ana. Loolu mooy li gën a rëy ci lim jëfandikoo. Nga xam daanaka boo xoolee Amr ibn Ishaq la ak Ibrahim ibn Ala ak Baqiyatu ibn Walid. Mais Baqiyatu Walid comme mudallis la, mudallis mooy ab lëntalkat, des na ko firi léegi yow ko faram fàcc, mooy ko xam ne ab day lëntal, noonu lañ ko mën a firee. Kooku buy nettali ab nettali daal di jëfandikoo an deesu ko nangu. Alors léegi Albani daan ne loolu moo tax mu nekk daif. Ànd ak ni al imam Haythami ci Majmu' az-Zawaid wa Manba' al-Fawaid nee na xadis bi xadis bu wér la wa isnaaduhu xasan, noonu la ko al-Haythami waxee. Mais al imam Haythami fii dafa dàngang, dafa wax lu nangam, wax na ko ci lu nekk daal ko loolu mooy cause yi Albani sukkandiku. Léegi nag nañ ñëw ci démonstration benn par benn. Dañuy tàmbale ci cause bi gën a rëy te mooy bi gën a jug polémique ci diggante Albani ak al-Haythami, te mooy jëm gi mu ko jëm ci ne Baqiya mudallis la te dafa an ana. Loolu lañ bëgg a faram fàcc. Bala ñoo xuus ci premier point bi ak Albani ak Baqiyatu ibn al-Walid, li ñu njëkk leeral mooy lan mooy tadlis, ndax am na ñoo xam ne mën nañoo dégg tadlis te duñ jëriñ ci waxtaan wi. Tadlis li muy tekki ci wolof mooy lëntal, lëntal lay tekki. Waaye nag niñ ko xamee ci wolof, ndax mooy déggin wi ñu ci war a am ci bu ko borom xam ahlu xadis jëfandikoo, borom xam ni ko jëfandikoo geneen xeetu lëntal lañ ci jublu gu bokk ak lëntal gi ñu xam ñun. Moo tax baat bi tadlis bi ñu ko waxee benn bunt la boo xam ne borom xam xadis yi dañ koy ubbi, mooy li ñu tuddee la science des traditions prophétiques, ilmul xadis. Maanaam mooy lëntal. Lan mooy lëntal nag ci ñoom? Lëntal ñaari xeetu lëntal la. Ñoom dafa am lu ñu tuddee lëntal loo xam ne léegi-léegi mën naa nekk aw gàkk-gàkk, mën naa nekk gàkk-gàkk boo xam ne day tax nettali bi des ci mën a sukkandiku ba di ci tabax ak jaam Yàlla wala ñu ci tabax pas-pas. Lu tax dafa am lu ñu tuddee lëntal fa ñoom ñaari xaaj la. Dafa am lu ñu tuddee tadlisul isnaad, mooy ki nga xam ne mooy nettali wax Yonent bi alayhi salaam te nekk ci biir chaîne de transmission bi. Tadlisul isnaad mooy mu nettalee ca koo xam ne noonu la ko borom xam taarifee, mooy tadlisul isnaad mooy mu net bu dee ci tadlis goo lëntal goo xam ne da koo def ci biir càllale gi, mooy kenn ci ñi nga xam ne ñooy nettali ci biir seen transmission bi njëkk xadis bi di àgg ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waa ji daa nettali ci koo xam ne moom jamonoonte na ak moom. Maanaam kim nettali bu ñu xoolee ci wàllu jamono seen biographie buñ ko gëstoo gis nañ ñaar jamonoonte nañ, waaye lii mu nettali déggeewu ko ci moom, bal sax bootul jàngewul ci moom. Loolu benn la. Waaye nag ci biir nettali bi jëfandikoo na baat boo xam ne day ndur ne da koo dégg ci moom, maanaam waxut lu leer, waaye boo ko déggee da ngay foog ne lii mu wax dafa lu wér la loo xam ne moom da koo jàng ci moom, tam moom moo jëfandikoo baat boobu muy benn. Bokk na ci taarifaat yi ba tey ci définition yi mooy aw man aasar aw am man aasarahu walam yalqa, mooy koo xam ne kami wax ne moom la jëlee nettali bii mu nettali, ñoom ñaar fekkante nañ jamono waaye dajewuñ. Maanaam wér loolu day am, yaani wér na ni kii moom moo kii jamono nañ, waaye nag mosu ñoo fekkante jamono. Bu fekkee dafa jëfandikoo baat boo xam ne day mel ni daa dégg ci moom te déggewu ci moom, te ñoom ñaar dajewuñ sax nag, donte bokk nañ jamono waaye dajewuñ, loolu tadlis isnaad lañ koy tuddee. Ñaareel bi moo di dégg nga boobaa nag day jëfandikoo baat boo xam ne loolu mooy tadlisul isnaad. Bu ko defee nag au lieu que mu wax diw ma ma nettali, ndax bu ko waxee rek mën naa leer, ndax borom xam yi jamono ak ñoom dañ koy xam. Au lieu que mu wax diw ma ma nettali, du jëfandikoo baatu axbarna wala xaddathana, waaye day jëfandikoo qaala fulaan, diw nee na, wala an fulaan. Xam nga boo nee diw nee na wala jël nañ ci diw, loolu bokkut ak nga ni diw moo ma wax ak diw moo ma xibaar. Boo ne diw moo ma xibaar te borom xam ya xam dañ daan gëstu nettalikati xadiis yi ñañu jamonoonte nag dañuy xam ne diw ak diw jamonoonte nañ, waaye nag dajewuñ. Diw mii bokkul ci dongay diw, diw mii bokkut ci sëriñ, bokkut nekk bokkut ci sëriñ diw. Loolu boo xam buñ ko waxee pare, buñ ko leeralee pare, yow nga ñëw ne diw moo ma nettali, boobaa dañuy xam ne yow waaw bootu mën nañ la tuumaal ak kadib. Léegi nag raawi bi mel noonu bu ñëwee mën naa wax an fulaan, jël nañ ci diw, wala diw nee na. Baat boobu dafa lënt, ndax boo nee diw nee na amaana nga jëlee ci moom, amaana nga bañ jëlee ci moom, donte nag la ñu gën a yaakaar mooy da nga jëlee ci moom. Loolu mooy tadlisul isnaad. Loolu mooy tadlisul isnaad. Moo tax loolu ñu nettal ne Ali ibn Xashram daf benn bis nee na dañoo toogoon ci Sufyaan ibn Uyaynata. Benn bis Sufyaan ibn Uyayna daal wax ne Zuhri nee na, ñu laaj ko ne ko ndax Zuhri moo la nettali lii nga di ko dégg?
Xam nga ni Ibnu Uyaynata déggewut ci Zuhri. Mu daal di noppi, ñi laajaat, mu daal di waxaat ni Zuhri nee na, ñu ne ko ndax Zuhri yaa ko dégg ci noppi Zuhri? Mu ne dee, dégguma ko ci moom. Kon Zuhri nee na gëm njëkk a wax loolu day xaw a lëntal xel yi. Dégguma ko ci Zuhri, dégguma ko ku ko dégg ci alimam Muhammad ibn Shihab Zuhri, waaye Abdurazaq moo ma nettali jële ci Ma'mar, mu jële ci Zuhri. Loolu mooy tadlisul isnaad. Ñaareel mooy tadlisu shuyuux, mooy lëntal goo xam ne ci sëriñ si lay aju. Mooy raay bi dafa nettali loo xam ne nettali benn xadis boo xam ne da ko dëgg la effectivement, ki mu wax ne ci moom la ko jëlee, dégg na ci moom, dégg na, maanaam dégg na ko ci moom, waaye du tudd réellement ki sëriñam bi mu ko nettalee, du tudd turam, tur bi ñu ko xamee, déedéet. Da koy jox weneen tur, wala mu jox ko beneen dàkkantal, wala mu jox ko beneen askan, ndax yooyu bokk na ci liñ daan xamee nit ki, mooy turam dëggan ak kunyaam. Am na ci ñoo xam ne seen kunya, seen dàkkantal la ñu xamee. Am na ci saxaaba yi ñoo xam ne fi ne bëri na ci saxaaba yi ñoo xam ne seen dàkkantal lañ leen xamee. Abu Hurayrata radiyallahu anhu, ñu bëri mën nañu, ñu bëri xamuñ turam ne Abdurahmaan ibn Saxr la tudd ci li gën a wér. Yu mel noonu. Abu Bakar, ñu bëri mën nañu bañ a xam ne Abdullah ibn Quhafa la tudd. Loolu mooy léegi nag koo xam ne yow dàkkantalam lañ ko xamee, yow nga ñëw daal di jëfandikoo aw turam dëgg. Maanaam daal kii effectivement kii ngay wax ni ci moom nga jëlee, ci moom nga jëlee, waaye nag da nga tudd aw turam ci noo xam ne deesu ko xam, bañ nit ñi xam, ndax kooka mën naa nekk koo xam ne ko daif la, deesu jël ay riwaayam. Borom xam yi xam nañ ko ci ñam jamonoon teel, waaye boo tudd turam dëgg bi ñu ko xamee, automatiquement dañuy rejeté riwaaya bi, nga daal di lan, nga daal di koy tuddee, nga daal di jëfandikoo dàkkantalam. Loolu lay am, loolu mooy tadlis, mbokk yi. Léegi nag Baqiya, borom xam lislaam dañoo wax ne mudallis la woon, daraan lëntal. Bala ñëw ci loolu, dañuy ñëw ci témoignage yi borom xam-xam yi wax ci Baqiyatul Walid mi nga xam ne Albani ci la bëgg su daan ne Baqiya moo nekk ci biir chaîne transmission, moo tax riwaaya bi wérut. Ci lay njëkk a ñëw. Bu ko defee mbokk yi, Baqiyatul Walid mi nga xam ne moom la Albani duut baaraam ci ne mooy problème muy gën a rëy ci xadis bi, nañu ñëw wax xool témoignage borom xam-xam yi ci moom, loolu borom wax ci moom ak la mooy mbiram dëgg-dëgg ak la mooy position bi wér. Baqiya nag tarjumaam mi ngi ci kutub al-jarh wa ta'dil, boo dem Tahdhib Tahdhib volume 1 page 445 ci numéro 880 da nga ko fekk. Tahdhib al-Kamal lil Mizzi volume 4 page 192 da nga ko fekk. Taqrib Tahdhib lil Hafiz Ibn Hajar, Xulaasa Tahdhib al-Kamal lil Mizzi ba tey, déedéet, afwan, lil Hafiz Ibn Hajar, al-Kashif lil-Dhahabi, at-Tarikh al-Kabir lil Bukhari. Waaye nañ jël ñaar rek, mooy Tahdhibu Tahdhib bu Ibn Hajar ak Mizan al-I'tidal fi naqd ar-rijal bu al imam al-Dhahabi. Ñaari boo ko jëlee mu doy. Boo demee ci Mizan al-I'tidal wala Tahdhib Tahdhib page 445, bu dee ci tabi ci volume 1 numéro 880, Hafiz Ibn Hajar mi ngi koy tarjumaal. Da nga gis ne biñ tarjumaal, li ñuy njëkk a leeral mooy Baqiya ay sëriñam ña nga xam ne Baqiya ci ñoom la jànge. Bokk na ci ñoom al imam Malik, bokk na ci ñoom Abdul Malik ibn Jurayj, bokk na ci ñoom al imam al Awzaa'i. Ñi jànge ci ñoom, bokk na ci ñoom Abdul ibn Mubarak, bokk na ci ñoom Shu'ba, bokk na ci ñoom Ibn Jurayj mi nga xam ne ci sëriñam la bokkoon, ak ñeneen ak ñeneen ci ñi nga xam ne ñoo jëlee ci moom. Buñ ñëwee ci témoignage ñi, Abdullah Mubarak Abdullah Mubarak nee na kaana saduqan walakinahu kaana yaktubu an man aqbala wa adbar. Nee na Baqiya ku dëgg la woon, waaye nag problème am mooy da daan ku nekk ci ku nekk la daan jëlee xadis, da daan jëlee ci xadis ku dëgg ma la ku wane ginnaaw, maanaam kuy ñëw ak kuy dem ci ñëpp lay jëlee xadis. Kon loolu bu ñu ko jàng la nga gis ne kon Baqiya moom ci wàllu fiqa la moom, maanaam koo xam ne dañ ko considéré comme koo xam ne fiqa la, dañuy sukkandiku ci ay riwaayam, kon fiqa la moom du am problème. Waaye problème bi nga xam ne moom la Ibnu Mubarak wax ci moom mooy ci ku nekk la daan jëlee, da daan jëlee ci ku ñu reconnaître, da daan jëlee ci ku ñu reconnaître, moom ci ku nekk la daan jëlee. Loolu nag mën naa bañ a doon problème, waaye xëy na lii waaj ñëwaat. Sufyaan ibn Uyayna nee na, wala bokk Yaxya ibn Ma'in daa wax ne kaana Shu'ba mubajjilan li Baqiya xaytu qadima Baghdad. Yaxya Ma'in nee na Shu'ba ibn Hajjaj dafa màggaloon Baqiya lool keroog bi mu ñëwee Baghdad. Shu'ba ibn Hajjaj képp ku mas a màggal rek teg la ci kaw, loolu di firnde kon tawsiq la bu jógee ci moom jëm ci yow. Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal laajoon nañ ko, wax nee na dañoo laaj sama baay mbirum Baqiya Walid, mu ne Baqiya ahabbu ilayya. Dañ ko laajoon Baqiya ak Ismail, mu ne Baqiya laa gën a bëgg, moom laa gën a reconnaître. Mu teg ci lii moo ci am solo: wa ida xaddasa an qawmin laysu bi macrufina fala taqbaluuh. Al imam Ahmad nee na Baqiya fiqa la, d'accord nañ ci moom, waaye nag Buy nettali ci ñoo xam ne kenn xamu leen, ay juhalaa lañ, wala afwan maanaam juhalaa sax majhulin lañ, dañoo réere seen xaal wala ñu réere seen jëmm, amuñ ci ñoom ay nouvelle ay kii, loolu de sukkandiku ci riwaayam. Kon da nga gis ne waxi Ahmad ibn Hanbal ja ak waxi Abdullah Mubarak ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne fiqa la, ku ñu reconnaître la. Problème bi mooy bu dee ci waxi Ibn Mubarak da daan nettali ci ku nekk la daan jële. Ahmad ibn Hanbal mooy da daan nettali ci ñoo xam ne kenn xamu leen. Ibn Abi Xaysamata nee na dañoo laajoon Yaxya ibn Ma'in mbirum Baqiya, mu ne ida xaddasa an thiqaati mithla Safwan ibn Amr wa gayrihi faq. Li may jox nag teg leen ci seen baaraam, lu am solo la, ndax danañ ko soxla léegi. Wane ne Albani dafa juum, deful diraasa bi war ci lii muy jéem a jëm ba ay ñenn ci ay Mor Kébé di ci jéem a sukkandiku. Loolu la jar a bàyyi xel la. Maanaam moo tax tontu bi dañ koy jëmal waale ci ñoom ñëpp, ndax keroog niqaas bi, keroog waxtaan wi, nekkee nguur si daa dem di laaj, daa dem ci Mor Kébé, daa koy contacté, daa koy laaj xadis bi. Mor Kébé ñëw wax ko li Albani wax rek. Mor Kébé moom it kenn rëw ko, moom li mu wax xamu ci dara. Fekk Albani wax rek, moom mu jàpp ne war na cee mën a wax boole ci. Ibn Abi Xaysama nee na dañoo laaj Yaxya ibn Ma'in mbirum Baqiya, mu ne Baqiya day buy nettali ci ñoo xam ne ay fiqa lañ, ñoo xam ne dañuy sukkandiku ci seen nettali, na ngeen ko nangu. C'est-à-dire kon Baqiya saa bu maanaam problème bi yëpp bu nettali ci koo xam ne fiqa lañ koy nangu, loolu mooy wax Yaxya ibn Ma'in. Waaye problème bu Baqiya ba xam problème bi ñu tudd ci Baqiya mooy bu nettali ci ay majhuliin, foofu nag lañ ko dul nangee. Mu ne wa ida kanna rajula wa lam yusammihi fa laysa yusawi shay'an. Bu fekkee daa tudd ab riwaaya, daa di jëfandikoo dàkkantalam te jëfandikoo aw turam tamit, desu ko nangu, ndax mudallis yu mel noonu desu ko nangu ci moom. Loolu mooy témoignage Yaxya ibn Ma'in ne siqa la ku ñuy nangu. Waaye nag comme da daan nettali ci ku nekk la daan jël, da daan nettali ci ku ne ci ku wóor ak ku wóorut. Moo tax Baqiya siqa la, bu nettali riwaayaam saa bu nettali ci ay siqaat dañ koy nangu. Moo tax Baqiya ci rijaal Muslim la bokk. Bu nettali ci ñoo xam ne kenn xamu leen lañ ko dul nangu, wala bu nettali ci ñoo xam ne daa jëfandikoo seen dàkkantal. Loolu mooy témoignage Yaxya ibn Ma'in. Yaxya ibn Ma'in, dégg nga, ba tey ci borom xam lislaam yi, Yaqub ibn Shayba nee na Baqiya thiqatun xasanu alxadiis ida xaddasa an alma'rufin wa yuxaddisu an qawmi matruki alxadiis wa an addu'afa wa yaxiilu an asmaa'ihim ila kunaahum wa an kunaahum ila asmaa'ihim wa yuxaddisu an man huwa asgar minhu wa xaddasa an Suwayd ibn Saïd alxadathani. Yaqub ibn Abi Shayba nga xam ne kenn la ci borom xam ne Baqiya thiqa la, kon loolu borom xam wérante wuñ ci, ku rafet ay xadis la, waaye nag kañ bu nettalee ci ñu xam ñoo xam ne ay thiqa lañ. Waaye Baqiya comme day nettali ci ñoo xam ne seen xadis dañ koo bàyyi, dañoo abandonné seen riwaaya, day nettali ci ñoo xam ne daif lañ, day maam ci ay sëriñam da ci am ay duafa ak ay matrukin, am ci ñoo xam ne ñu ñuy sukkandiku lañ. Moo tax li ñuy considéré ci ay nettaleem mooy bu nettalee jële ci ñi nga xam ne ay fiq lañ, waaye bu nettalee ci ñoo xam ne dañ leen bàyyi, kooku xadisam deesu ko jël, dañ koy rejeté. Ibn Saad nee na thiqatu kaana thiqatan fi riwayatihi an thiqat, daifan fi riwayatihi an gayri thiqat. Nga xam ne ñoom ñëpp seen wax benn la, waxi Abdullah Mubarak ak waxi Ahmad ibn Hanbal ak waxi Yaqub ibn Shayba ak waxi Yaxya ibn Ma'in yëpp benn la. Ibn Saad ci at-Tabaqaat nee na thiqa la ca la muy nettali jële ko ci ay thiqaat, waaye nag la muy nettali ci ñeneen ñu dul thiqaat daif la. Kon borom xam bu ñu wax ci moom ci côté boobu la ñu wax. Al-Ijli tamit bi mu koy tarjumaan nee na thiqatun fi ma yarwi an al-ma'rufin wa ma rawa an al-majhulina fa laysa bi shay. Thiqa la ci li muy nettali jële ko ci ñi nga xam dañ leen a xam, liñ jublu ci ñi nga xam mooy ñi nga xam ne thiqa lañ, waaye la muy nettali jële ko ci ñi nga xam ne kenn xamu leen, loolu day ci sukkandiku. Abu Zur'at ar-Razi bi mu ko nee na thiqa la, moom sax daa wax ne abu nga xam ne Baqiya mboolem ñetti catégorie yi ñu waxoon yëpp dañuy dëppoo ci tawfiq ko. Thiqatun fi ma yarwi an Baqiya ajabun ida rawa an thiqaati fa huwa thiqatun. Maanaam Baqiya kéemtaan la, maanaam weesu na sax nag nekk ku ñu wóor, waaye nag buñ nettali ci ñoo xam ne ay thiqa lañ comme moom, daal di wax li Mubaarak wax. Kon borom xam ne nañ saa bu nettali ci kuñ xam wala mu nettali ci thiqa, Baqiya riwaaye boobu thiqa la cay doon. Loolu ñoom ñëpp dëppoo nañ ci, mooy ñu tudd léegi. Abu Hatim Ibn Adi wax ci Alkaami fi du'afa rijaal bi mu koy tarjumaal daal di wax ne yuxaalif fi ba'd riwaayatihi an thiqaat, léegi-léegi ci riwaayaat yi day wuuteeg thiqa yi, waaye li wax Ibn Adi ji benn lañ. Kon premier point bi mooy borom xam yëpp dëppoo nañ ci ne Baqiya bu nettalee ci ñoo xam ne thiqa lañ, riwaayam dañ koy nangu, malgré ne mudallis la, malgré ne nee nañ mudallis la, waaye teewul thiqa la ci bu nettalee ci ñoo xam ne an thiqa. Loolu mooy premier point. Kon loolu mooy premier point bi, mooy borom xam yëpp dëppoo nañ ci ne Baqiya thiqa la, loolu kenn wérante wu ko.
Dañ ne daal mudallis la. Kon léegi dañuy séparer problème Baqiya, mooy riwaayatu Baqiya an du'afa, bu amul ay mutaabaa nag. Ñaareel bi point bi mooy ci biir témoignage su borom xam-xam yi, Ibn Adi bi mu koy tarjumaal ci Alkaamil fi du'afa rijal, te waxam jooju Xaafid Ibn Xajar toxal na ko ci Tahdibu Tahdib bi mu koy tarjumaal, Zahabi toxal na ko ci Almizan bi mu koy tarjumaal. Ibn Adi daa wax ne wa ida rawa an ahli shaami fa huwa sabt. Lii nekk ñaareelu porte yoo xam ne Albani da koo réere wala daa naan bañ koo indi rek ngeen ne yëfi da ko arrangé wut, rahimahullah. Ibn Adi nee na kii nga xam ne mooy Baqiya, saa bu nettale ci waa Shaam dañ koy nangu, sabt la ci riwaaya boobu yi. Maanaam buñ ne waa Shaam nag mooy siqaatu ahli Shaam moom la jublu. Njëkk wu ne kum nettali ci waa Shaam dañ koy nangu, ndax waa Shaam am na ay du'afa. Maanaam Ibn Adi nee na kon bu nettalee ci ñoo xam ne ay bu nettalee ci koo xam ne Shaam mii la, ci waa Shaam la bokk, siqa la te bokk ci siqaatu ahli Shaam, boo xam gëstu nañ ba gis ne kooku siq riwaayam day daal di wér. Kon malgré ne mudallis la, waaye bu riwaaya an ahli Shaam, an siqaati Shaam, kooku riwaayam day daal di wér. Dégg nga, loolu mooy ñaareelu position bi. Léegi nag mbokk yi, lii mooy liñ bëggoon a taxaw ci ki nga xam ne mooy Baqiyatul Walid. Ñaareel bi mooy règle, ñetteel position mooy règlement général bi nga xam ne moom la borom xam tër ci ne ki nga xam ne mooy nettali xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkee ni day nettali, bu fekkee daa nekk mudallis, kooku boo an ana dee su ko nangu. Loolu mooy règlement général. Wala dafa am ay exception comme ni ma ko waxee woon. Mooy ki nga xam ne daa an ana ci ab raawi, bu fekkee dafa def at tasrix bi samaa ci beneen yoon, riwaaya bi nga xam ne dafa jëfandikoo an wala qaala, mooy riwaaya yi nga xam ne moom la ñuy tere ab mudallis, bu ko jëfandikoo rek, bu ñu xamee ci moom tadlis la, bu ko jëfandikoo dee su ko nangu, lu dul ne dafa jëfandikoo nettal ndam wala dégg naa, mooy baat bi tekki ak dégg. Loolu ci règlement exception yi ci la bokk. Baqiya nag dëgg la ci xadis bi dafa jëfandikoo an, waaye ci beneen yoon Baqiya dafa def at-tasrih bi samaa an Abi Salamata, muy firndee ne kon Baqiya riwaayam an Abi Salama, yaani maanaam nettali Baqiya an Abi Salama naxmiluhu ala al-ittisal, waaye naxkum alayhi, naxkum ala riwaaya bil ittisal. Loolu muttasila la, mudallis la, waaye fii tadlis. Maanaam ñett yii mooy li borom bi dëppoo ci ne bu nettalee ani siqa dañ koy nangu, bu nettalee ani du'afa nag dañ koy rejeté. Ñaareel bi mooy li nga xam ne mooy moom la Ibn Adi wax ne bu nettalee ci siqa ahli Sham dañ koy nangu, ndax istiqraar nañ ba ni du tadlis ci ñoom. Ñetteel bi mooy règlement exceptionnel bi nga xam ne moo ci exception règlement général bi la bokk, te mooy maanaam riwaayatu siqa an maanaam mudallis mu an ana desu ko nangu. Ñett yii moo tax riwaayam di daal di wér. Albani nag ñett yi moom yëpp maanaam amul benn bu mu ci tudd safar nag. Moom Albani yi xoolut ba xam baqi lan la borom wax ci moom. Première bi borom wax Albani indi woo ko, benn da koo xamut wala bu ko xamee indi woo ko, te ñaar yëpp buñ ci mën doon lu yées la, ndax fa in kunta la tadri fa tilka musibatun wa in tadri fal musibatu a'zamu. Ñaareel bi mooy waxi Ibn Adi jëm wax, Albani bàyyiwu ko xel. Ñetteel bi mooy Albani daa boobu moom da ko xamul moom aslan, daa xamutoon ne Baqiya def na at-tasrih bi sama ci yeneen yoon yu bokkut ak yoon wi. Te ñett yi benn boo ci jël rek day tax an anaam ci riwaaya bi ci nettali bi an anaam an Abi Salamata day daal di wér. Yëpp mbokk yi Albani tegi ko ci àll ba, ndax lan bëgg a tadif rek. Moo tax ku jàngat dara gis ne li al imam al Haythami wax ci loolu rek mooy wér. Maanaam ku xamut ak wala boog ku soriwut lool ak ku sori mënuñoo yem. Haythami mi xool a xool ba gis ne isnaaduhu xasan, tekk woon na nag ñoom Haythami luñ ata ci xadis dañ koy mën a jël de, loolu moom na leer. Waaye mi xool xool ba ni isnaaduhu xasan, loolu mu refa Albani yi nga xam ne barki démb moo njaay la tàmbalee gëstu, rahimahullah azza ma jël qadrihi. Loolu mooy première. Léegi nag bu ñu xamee ñetti règlement général yii ci Baqiya, léegi nañ jël bu njëkk bi. Bi njëkk mooy dañoo wax ne Baqiya bu nettale ci siqaat yi dañ koy nangu, malgré ni mudallis la nag, li muy nekk mudallis lépp, bu nettale ci ñi nga xam ne ay siqaat lañ dañ ciy sukkandiku. Léegi nañ xool Baqiya ci kan la nettale. Boo xool riwaaya bi da nga gis ne Baqiya daa nettale ci Abi Salamata Suleymaan Ibni Sulaym. Léegi nañ dem xool tarjuma kii nga xam ne mooy Suleymaan Ibni Sulaym. Suleymaan Ibni Sulaym mi nga xam ne Baqiya ci moom la nettale, jëlee ci moom riwaaya bi siixati an. Buñ demee ci kutubul jarh wa ta'dil, nañ jël rek exemple Tahdhib al Kamal lil Mizzi ak Taqribu Tahdhib bu Ibn Hajar.
Borom ci Taqribu Tahdib, Xaafis Ibn Hajar tarjumal na ko ci numéro 2581, di tolloog page 408 bu dee ci tabi bi nga xam ne ñoo boole lépp. Xaafis Ibn Hajar lu mu wax? Nee na Suleymaan Ibni Sulaym al-Kalbi Abu Salamata ash-Shaami al-qaadi bi Hims thiqatun aabidun min as-saabi'a, maata sanata 47. Xëy na Hajar nee na Suleymaan ibn Sulaym mi thiqa la. Loolu dëppoo nañ ci, ak dëppoo da am ci diggante borom xam-xam yi. Ñëw ci Tahdib al-Kamal Mizzi mi ngi ko tarjumal ci numéro 2523 ci volume ñaata? Mi ngi ko tarjumal ci volume 11 page 439 da ci tabi di tolloog 2523. Lan la wax? Suleymaan ibn Sulaym wax ne Shaami la. Loolu dina ci ñëw léegi, mais damay ñëw ci ndax siqa la tarjumaam. Suleymaan ibn Sulaym, nga bàyyi xel leen loolu sax dina ci ñëw léegi, maanaam ndax yeneen lënt dafa am yeneen lënt yu ci nekk. Premièrement, bi ñuy li tarjumaam ci ñi nga xam ne ci ñoom la jële, dañ cay boole kii nga xam ne mooy Yaxya ibn Jaabir al-Mizzi. Bi muy lim dafa wax ne Zayd ibn Aslam, Salamatu ibn Nufayl, daa lim ñoo xam ne dañ ne Suleymaan Sulaym bu jëlee ci ñoom mursal la, Salamatu ibn Nufayl bu jëlee ci ñoom mursal. Ak ñan? Yaxya ibn Jaabir tudd na ci Muawiya ibn Hukaym, tudd na ci Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri, mooy ibn Shihab az-Zuhri, tudd na ci Yaxya ibn Jaabir al-Qaadi. Te ci riwaaya bi Yaxya ibn Jaabir. Kon loolu benn point la, mooy Suleymaan ibn Sulaym dégg na ci Yaxya ibn Jaabir. Riwaaya Suleymaan ibn Sulaym an Yaxya ibn Jaabir, kooku muttasil la. Kon diggante Baqiya ak Abi Salamata Suleymaan ibn Sulaym ak Yaxya ibn Jaabir, kooku inqitaa amu fi. Loolu am na ñu koy junj. Mu des nag diggante Yaxya ibn Jaabir ak Damratu ibn Tha'laba, kooku muttasil la, ndax Yaxya ibn Jaabir min shuyuuxi Abi Salamata Suleymaan ibn Sulaym, comme ni ko al-Mizzi waxee al-Qaadi. Ñi ñëw ci ñi nga xam ne ñoo nettale ci moom, ñooy ay dongam. Ismaïl ibn Ayyash la bokk. Ñaareel bi mooy Baqiyatu ibn al-Walid, noonu la ko al-Mizzi tuddee, rawaa anhu Ismaïl ibn Ayyash, Baqiyatu ibn al-Walid. Borom yi dëppoo nañ ci thiqa la. Moo tax Ahmad ibn Hanbal nee na Abul Mughira dafa wax ne Baqiya thiqa la. Abbas ad-Duri ak al-Mufaddal ibn Ghassan al-Ghallabi, ñaar ñi ñëpp al-Mizzi toxal na ci ñoom ñu wax ne ñoo toxalee ci Yaxya ibn Ma'in, mu wax ne kii nga xam ne mooy Abi Salamata Suleymaan ibn Sulaym thiqa la, te Abi Salama mii moom la Baqiya di nettali ci moom. Ñaareel bi mooy ad-Daaraqutni, Abu Hatim ak Yaxya ibn Muhammad ibn Sa'id ak ad-Daaraqutni ak Yaqub ibn Sufyan, nee nañ xasanul xadis, ay xadisam xadis yu rafet la. Bu ñu xadis rafet la mooy ko ñu nangu ay xadisam la. Abu Ubayd al-Ajurri nee na dama laaj Abu Daawud mbirum Abi Salamata al-Himsi, mu ne kooku thiqa la. Borom yi dañoo dëppoo ci An-Nasaa'i, nee na laysa bihi ba's. Ibn Hibbaan boole na ko ci as-siqaat comme ni ko al-Mizzi waxe. Moom it bokk na ci borom xam yi nga xam ne dañuy wax ne da daan solo as suuf al, maanaam am leen, mooy sufiyanke yi, boole ci ab sufiyanke la woon, da daan solo am leen ngir dëdd àdduna. Kon mbokk yi, bu ñu sukkandikoo ci waxi borom xam-xam yi ci sëriñub, kon loolu mooy premier point bi, mooy borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne Baqiya thiqa la, loolu kenn wérante wu ko. Dañ ne daal mudallis la. Kon léegi dañuy séparer problème Baqiya, mooy riwaayatu Baqiya an du'afa, bu amul ay mutaabaa nag. Ñaareel bi point bi mooy ci biir témoignage borom xam-xam yi, Ibn Adi bi mu koy tarjumaal ci al-Kaamil fi du'afa rijal, te waxam jooju Xaafid Ibn Xajar toxal na ko ci Tahdibu Tahdib bi mu koy tarjumaal, Zahabi toxal na ko ci al-Mizan bi mu koy tarjumaal. Ibn Adi daa wax ne wa ida rawa an ahli shaami fa huwa sabt. Lii nekk ñaareelu porte yoo xam ne Albani da ko réere wala daa naan bañ koo indi rek ngeen ne yi fi da ko arrangé wut, rahimahullah. Ibn Adi nee na kii nga xam ne mooy Baqiya, saa bu nettale ci waa Shaam dañ koy nangu, sabt la ci riwaaya boobu yi. Maanaam buñ ne waa Shaam nag mooy siqaatu ahli Shaam moom la jublu, njëkk ne kum nettale ci waa Shaam dañ koy nangu, ndax waa Shaam am na ay du'afa. Maanaam Ibn Adi nee na kon bu nettalee ci ñoo xam ne ay, bu nettalee ci koo xam ne Shaam mii la, ci waa Shaam la bokk, siqa la te bokk ci siqaatu ahli Shaam, boo xam gëstu nañ ba gis ne kooku siq riwaayam day daal di wér. Kon malgré ne mudallis la, waaye bu riwaaya an ahli Shaam, an siqaati Shaam, kooku riwaayam day daal di wér. Dégg nga, loolu mooy ñaareelu position bi. Léegi nag mbokk yi, lii mooy Liñ bëggoon a taxaw ci ki nga xam ne mooy Baqiyatul Walid. Ñaareel bi mooy règle, ñetteel bi, ñetteel position mooy règlement général bi nga xam ne moom la borom xam tër ci ne ki nga xam ne mooy nettali xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkee ni day nettali, bu fekkee daa nekk mudallis, kooku boo an ana dee su ko nangu. Loolu mooy règlement général. Wala dafa am ay exception comme ni ma ko waxee woon. Mooy ki nga xam ne daa an ana ci ab raawi, bu fekkee dafa def at tasrix bi samaa ci beneen yoon, riwaaya bi nga xam ne dafa jëfandikoo an wala qaala, mooy riwaaya yi nga xam ne moom la ñuy tere ab mudallis. Bu ko jëfandikoo rek, bu ñu xamee ci moom tadlis la, bu ko jëfandikoo dee su ko nangu, lu dul ne dafa jëfandikoo nettal ndam wala dégg naa, mooy baat bi tekki ak dégg. Loolu ci règlement exception yi ci la bokk. Baqiya nag dëgg la ci xadis bi dafa jëfandikoo an, waaye ci beneen yoon Baqiya dafa def at-tasrih bi samaa an Abi Salamata. Muy firndee ne kon Baqiya riwaayam an Abi Salama, yaani maanaam nettali Baqiya an Abi Salama naxmiluhu ala al-ittisal, waaye naxkum alayhi, naxkum ala riwaaya bil ittisal. Loolu muttasila la, mudallis la, waaye fii tadlis. Maanaam ñett yii mooy li borom bi dëppoo ci ne bu nettalee ani siqa dañ koy nangu, bu nettalee ani du'afa nag dañ koy rejeté. Ñaareel bi mooy li nga xam ne mooy moom la Ibn Adi wax ne bu nettalee ci siqa ahli Sham dañ koy nangu, ndax istiqraar nañ ba ni du tadlis ci ñoom. Ñetteel bi mooy règlement exceptionnel bi nga xam ne mooy ci exception règlement général bi la bokk, te mooy maanaam riwaayatu siqa an maanaam mudallis mu an ana desu ko nangu. Ñett yii moo tax riwaayam di daal di wér. Albani nag ñett yi moom yëpp maanaam amul benn bu mu ci tudd safar nag moom. Albani yi xoolut ba xam baqi lan la borom wax ci moom. Première bi borom wax Albani indi woo ko, benn da koo xamut wala bu ko xamee indi woo ko, te ñaar yëpp buñ ci mën doon lu yées la, ndax fa in kunta la tadri fa tilka musibatun wa in tadri fal musibatu a'zamu. Ñaareel bi mooy waxi Ibn Adi jëm wax Albani bàyyiwu ko xel. Ñetteel bi mooy Albani daa boobu moom da ko xamul moom aslan, daa xamutoon ne Baqiya def na at-tasrih bi sama ci yeneen yoon yu bokkut ak yoon wi. Te ñett yi benn boo ci jël rek day tax an anaam ci riwaaya bi ci nettali bi an anaam an Abi Salamata day daal di wér. Yëpp mbokk yi Albani tegi ko ci àll ba, ndax lan bëgg a tadif rek. Moo tax ku jàngat da gis ne li al imam al Haythami wax ci loolu rek mooy wér. Maanaam ku xamut ak wala boog ku soriwut lool ak ku sori mënuñoo yem. Haythami mi xool a xool ba gis ne isnaaduhu xasan, tekk woon na nag ñoom Haythami luñ ata ci xadis dañ koy mën a jël de, loolu moom na leer. Waaye mi xool xool ba ni isnaaduhu xasan, loolu mu refa Albani yi nga xam ne barki démb moo njaay la tàmbalee gëstu rahimahullah azza ma jël qadrihi. Loolu mooy première. Léegi nag bu ñu xamee ñetti règlement général yii ci Baqiya, léegi nañ jël bu njëkk bi. Bi njëkk mooy dañoo wax ne Baqiya bu nettale ci siqaat yi dañ koy nangu, malgré ni mudallis la nag, li muy nekk mudallis lépp, bu nettale ci ñi nga xam ne ay siqaat lañ dañ ciy sukkandiku. Léegi nañ xool Baqiya ci kan la nettale. Boo xool riwaaya bi da nga gis ne Baqiya daa nettale ci Abi Salamata Suleymaan Ibni Sulaym. Léegi nañ dem xool tarjuma kii nga xam ne mooy Suleymaan Ibni Sulaym. Suleymaan Ibni Sulaym mi nga xam ne Baqiya ci moom la nettale, jëlee ci moom riwaaya bi siixati an. Buñ demee ci kutubul jarh wa ta'dil, nañ jël rek exemple tahdhib al kamal lil Mizzi ak taqribu tahdhib bu Ibn Hajar. Borom ci taqribu tahdhib, Xaafis Ibn Hajar tarjumal na ko ci numéro 2581, di tolloog page 408 bu dee ci tabu bi nga xam ne ñoo boole lépp. Xaafis Ibn Hajar lu mu wax nee na Suleymaan ibni Sulaym al-Kalbi Abu Salamata ash-Shami al-qaadi bi Hims thiqatun aabidun min as-saabi'a, maata sanata 47. Xëy na Xajar nee na Suleymaan Sulaym mi thiqa la, loolu dëppoo nañ ci, maa ak dëppoo dajaa am ci diggante borom xam-xam yi. Ñëw ci Tahdhib al-Kamal Mizzi, Mizzi mi ngi ko tarjumal ci numéro 2523 ci volume ñaata? Mi ngi ko tarjumal ci volume 11 page 439 da ci tabi di tolloog 2523. Lan la wax? Suleymaan ibni Sulaym wax ne Shami la, loolu dina ci ñëw léegi, mais damay ñëw ci ndax siqa la tarjumaam. Suleymaan ibni Sulaym, nga bàyyi xel leen loolu sax dina ci ñëw léegi, maanaam ndax yeneen lënt dafa am yeneen lënt yu ci nekk. Premièrement, bi ñuy li tarjumaam ci ñi nga xam ne ci ñoom la jële, dañ cay boole kii nga xam ne mooy Yaxya ibn Jaabir al-Mizzi. Bi muy lim dafa wax ne Zayd ibn Aslam, Salamatu Nufayl, daa lim ñoo xam ne dañ ne Suleymaan Sulaym bu jëlee ci ñoom mursal la, Salamatu Nufayl bu jëlee ci ñoom mursal. Ak ñan? Yaxya ibn Jaabir tudd na ci Muawiya ibn Hukaym, tudd na ci Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri, mooy ibn Shihab az-Zuhri, tudd na ci Yaxya ibn Jaabir al-Qaadi.
Te ci riwaaya bi Yaxya ibn Jaabir. Kon loolu benn point la, mooy Suleymaan ibn Sulaym dégg na ci Yaxya ibn Jaabir. Riwaaya Suleymaan ibn Sulaym an Yaxya ibn Jaabir, kooku muttasil la. Kon diggante Baqiya ak Abi Salamata Suleymaan ibn Sulaym ak Yaxya ibn Jaabir, kooku inqitaa amu fi. Loolu am na ñu koy junj. Mu des nag diggante Yaxya ibn Jaabir ak Damratu ibn Tha'laba, kooku muttasil la, ndax Yaxya ibn Jaabir min shuyuuxi Abi Salamata Suleymaan ibn Sulaym, comme ni ko al-Mizzi waxee al-Qaadi. Ñi ñëw ci ñi nga xam ne ñoo nettale ci moom, ñooy ay dongam, Ismaïl ibn Ayyash la bokk. Ñaareel bi mooy Baqiyatu ibn al-Walid, noonu la ko al-Mizzi tuddee, rawaa anhu Ismaïl ibn Ayyash Baqiyatu ibn al-Walid. Borom yi dëppoo nañ ci thiqa la. Moo tax Ahmad ibn Hanbal nee na Abul Mughira dafa wax ne Baqiya thiqa la. Abbas ad-Duri ak al-Mufaddal ibn Ghassan al-Ghallabi, ñaar ñi ñëpp al-Mizzi toxal na ci ñoom ñu wax ne ñoo toxalee ci Yaxya ibn Ma'in, mu wax ne kii nga xam ne mooy Abi Salamata Suleymaan ibn Sulaym thiqa la, te Abi Salama mii moom la Baqiya di nettali ci moom. Ñaareel bi mooy ad-Daaraqutni, Abu Hatim ak Yaxya ibn Muhammad ibn Sa'id ak ad-Daaraqutni ak Yaqub ibn Sufyan, nee nañ xasanul xadis, ay xadisam xadis yu rafet la. Bu ñu xadis yu rafet la mooy ko ñu nangu ay xadisam la. Abu Ubayd al-Ajurri nee na dama laaj Abu Daawud mbirum Abi Salamata al-Himsi, mu ne kooku thiqa la. Bon yi dañoo dëppoo ci An-Nasaa'i, nee na laysa bihi ba's. Ibn Hibbaan boole na ko ci as-thiqaat comme ni ko al-Mizzi waxe. Moom it bokk na ci borom xam yi nga xam ne dañuy wax ne da daan solo as suuf al, maanaam am leen, mooy sufiyanke yi, boole ci ab sufiyanke la woon, da daan solo am leen ngir dëdd àdduna. Kon mbokk yi, bu ñu sukkandikoo ci waxi borom xam-xam yi ci sëriñub, kon bu ñu sukkandikoo ci waxi borom xam-xam yi, ñu gis ne Suleymaan ibn Sulaym thiqa la woon, ñëpp dëppoo nañ ci tawsiq ko, comme niñ dëppoo ci tawsiq ki nga xam ne mooy Baqiyatul Walid. Léegi nañ appliqué premier règlement bi. Borom xam-xam waxoon nañ ne bu nettalee ci as-thiqaat dañ koy nangu, te fii ci Suleymaan ibn Sulaym la nettali, te kooku thiqa la. Loolu mooy premier bi nga xam ne bu ko Albani appliqué woon rek nga xam ne kooku loolu mooy première. Kon bu ñu yemoon ci boobu rek, riwaaya Baqiya dañ koy mën a nangu. Loolu muy benn. Nañ ñëw ci ñaareel pore bi, li Ibn Adi waxee woon ne bu nettalee ci waa Sham fa huwa thabt. Nañ xool ba xam Suleymaan ibn Sulaym bi mu nettali moom ci waa Sham la bokk wala bokk ci waa Sham. Ndeke Suleymaan Sulaym, mbokk yi, daa bokk ci siqaatu ahli Sham. Moo tax al-Mizzi bi ko tarjumaan day wax ne Suleymaan Sulaym al-Kinaani al-Kalbi Abu Salamata al-Shami al-Himsi, ab àttekat la woon ci Hims, bokkoon ci waa Sham. Xaafid ibn Hajar bu ko tarjumaan ci Taqrib at-Tahdhib li muy wax Abu Salamata ash-Shami. Kon ñaareel bi nga xam ne mooy permettre ñu mën a nangu riwaayatu Baqiya an Abi Sulaym, loolu daje na, te mooy Abi Sulaym wala Abi Salama, Abu Salamata Suleymaan ibn Sulaym mi nga xam ne Baqiya ci moom lay nettalee, kooku min thiqaati ahli Sham. Buñ tatbiqee waxi Ibnu Adi ji, riwaaya bi dañ koy nangu. Moo tax boo jëfa gër ak jàll. Lan mooy ñetteel bi? Ñetteel bi mooy règlement exceptionnel bi nga xam ne mooy règle ci règlement général bi, mooy mudallis bu an ana ci benn cheikh, ci beneen yoon mu tasrih bi sama, dañ ko mën a nangu. Léegi boo gisee bokk na ci maanaam jaar asar bi ci yeneen yoon, dafa def at tasrih bi sama, te mooy lan? Yoon wi toll ci 8158: xaddathana Ahmad ibn Nadr al Askari, xaddathana Suleymaan ibn Salamata al Xabairi, xaddathana Baqiyatu bn al-Walid, xaddathana Abu Salamata Suleymaan ibn Sulaym. Foofu xaddathana la jëfandikoo, xaddathana la jëfandikoo foofu. Mbokk yi, lii xanaa leer na, xanaa leer na. Kon ñett yëpp bu dajee, ñu ne Baqiya riwaayam an thiqa dañ koy nangu, riwaayam an il majhulina wal matrukina wa duafa mooy problème borom xam-xam yi, waaye riwaayam an thiqa dañ koy nangu. Ñi teg ci ne riwaayam an ahli Sham dañ koy nangu, malgré na dafa an ana, waaye an thiqaat ahli Sham nag, mais ñi xam ne ay thiqa lañ. Beneen bi mooy bu taxtoon ñaar yëpp, règlement exceptionnel bi nga xam ne moo am ci règlement général bi, ah, te mooy mudallis bu an ana ci ab riwaaya dem tasrix bi sama ci même cheikh bi ci beneen yoon dañ koy nangu. Ñetti yëpp, mbokk yi, daje na ci diggante Baqiyatu ibn Walid ak Abu Salamata Suleymaan ibn Sulaym al yani ash-Shami. Loolu mooy tekki ne kon riwaaya bi riwaaya bu wér la. Albani li mu wax dafa juum, du wax ju wér. Loolu mooy premier point bi.
Kon mbokk yi, li gën a rëy ci li Albani sukkandiku te mooy mbiru an anatu Baqiya an Abi Salamata Suleymaan ibni Sulaym, loola du lu wér, loola lijjantiku na, leer na. Ñaareelu point bi nga xam ne des na ci ñëw mooy diggante Yaxya ibn Jaabir mi nga xam ne Abi Salamata Cheikh Baqiya ci moom lay nettalee, mu nettalee ci Damratu Sa'laba mu tudd alayhi salaam. Lënt boobu nag ñu bàyyi xel loolu, Albani tudd ko, ndax dañuy tontu Albani di tontu yeneen lënt yi nga xam ne junj nañ ko keroog. Yéen a ngi gis ci live bi Mouhamed Bachir di ko tudd, moom xam naa ne kii xamul li muy wax, ndax mi ngi naan Yaxya ibn Jaabir dafa irsaal. Irsaal moom xanaa diggante ab taabi'i bi mag lay doon ak Yonent bi alayhi salaam sax, nga xam ne day jëlee ci alayhi salaam te du tudd intermédiaire bi nga xam ne mooy dox diggante ak alayhi salaam te mooy ab saxaaba. Waaye koo xam ne tudd na la saxaaba bi mu jëlee te mooy Damratu ibn Sa'laba Sulami, mu ne Yonent bi alayhi salaam nanga dama ñëw alayhi salaam ñaanal ma loolu irsaal nu fa mën a am, wala kon inqitaa la bëgg wax bi maana al irsaal. Ala kulli haal loolu ak ñàkk xam lay tekki moom, maanaam yow mënoo di ñëw di laajte ñu lay tontu, nga ñëw di niqaas wala nga ñëw di tontu, loolu mënut a nekk. Waaye loolu ab lënt la boo xam ne dañ koo jeqi, mooy dañoo wax ne Yaxya ibn Jaabir at-Taa'i moom déggewul ci ki nga xam ne mooy Damratu Sa'laba, kon bu nettalee ci moom te su ko nangu, loolu du wax ju wér. Yaxya ibn Jaabir at-Taa'i dégg na ci Damratu Sa'laba mi nga xam ne ab saxaaba la, dégg na ci moom, jëlee na ci moom xadis Yonent bi alayhi salaam, bokkoon ci ay dongaam, te loolu borom xam-xam xadis yi ñoo ko wax. Borom yi ko tarjuma bëri na lool, borom yi tarjumam tahdib ko taqribu tahdib, waaye nañ jël rek exemple, nañ jël taqribu tahdib wala tahdibu tahdib ak tahdib al kamal. Boo demee ci tahdib al kamal boo al imam Mizzi mi ngi ko tarjumal ci ñaata? Mizzi tarjumal na ko ci numéro 6799, 6799 la ko al imam Mizzi tarjumal ci volume 31 page 300 wala 250, 250 wala boog bu la neexee nga ne 248, 249, li tàmbale 248 jëm suuf. Bi ko al-Mizzi di tarjuma lu mu wax? Yaxya ibn Jaabir at-Taa'i Abu Amr al-Himsi qaadi Hims innahu Dimashqi wax a wax. Léegi bi muy tudd ay sëriñam ci ñim jële moom Yaxya ibn Jaabir mii, lan la al-Mizzi wax? Daax na rawaa an Jubayr ibn Nufayr wa saxiix anna baynahuma Abdurahman ibn Jubayr ibn Nufayr. Nee nañ nettal na ci Jubayr, waaye nag foofu moom munqati la. Mu ne nettal na ci Saalix ibn Yaxya, lu mu ca teg? Wa Damrat ibn Tha'labata as-Sulami. Lii la al imam Mizzi wax ci Tahdibul Kamal ci bi muy tarjumaal Yaxya ibn Jaabir at-Taa'i mi nga xam ne sëriñu Baqiya ci càllale gi ci seen transmission bi ci moom lay jëlee, te ñu wax ne moom riwaayaam an Abi Salamata an Damrata ibn Tha'laba mi nga xam ne mooy saxaaba bi, mooy jeexantalu càllale gi, kooku nettaleem ci moom deesu ko nangu. Loolu du waxi dëgg, du wax ci wér, loolu ak ñàkk xam la. Mizzi nee na Yaxya ibn Jaabir dégg na ci Damrata ibn Tha'labata as-Sulami ci bi mu ko tarjumaal, te Yaxya ibn Jaabir mii moom borom yëpp dëppoo na ci ne thiqa la. Al-Ijli nee na shaamiyun taabi'iyun thiqa, ci waa Shaam la bokk, ci taabi'iin yi la bokk, thiqa la. Abu Hatim nee na kaana saalih al-hadiis. Ibn Hibbaan bool na ko ci as-siqaat. Al-Ghallaabi ne jël ne toxale na ci Yaxya ibn Ma'iin wax ne kaana qaadiyan bi Hims, ci waa Hims la bokkoon. Sanad bi li tàmbale ci Baqiya, maam sanad bi ñëpp ay thiqaat lañ, rawatina li tàmbale ci Baqiya an Abi Baqiya thiqa, an Abi Salama rasul thiqa, Yaxya ibn Jaabir at-Taa'i qaadi Hims thiqa, saxaaba bi Damra moom waxuma la waxi noppi. Kon loolu mooy démonstration ci deuxième lënt bi nga xam ne jàqee nañ ko. Kon loolu du lu wér. Beneen lënt bi mooy wax ji Albani wax ni li tax xadis bi rut mooy Ibrahim ibn Ala mi ci nekk, Ibrahim ibn Ala ibn Dahak. Albani daa wax ne moo nekk ci càllale gi, loolu moo tax wérut. Lu tax? Nee na dañoo wuutu ci moom. Waaw, loolu moom mooy lan ci ilmul xadis? Ab raawi borom xam-xam yi def ci moom ay témoignage, ñenn ñi tawsiq ko, ñenn ñi tadif ko, ngeen loolu moo tax wér. Muxtalifun fii mooy lan? Loolu mooy waxee lan moom? Ndax ab raawi da ngay fekk ñu ne la dañoo wuute ci moom rek jeex na, kon yow desu jël ay xadisam. Loolu mooy lan ci ilmul xadis? Loolu bokk na ci njaxas yi gën a rëy ci yim def. Bokk ci lënt yim def it mooy day mel ni jarx gi ak taadil gi, ñi ko jam ak ñi nga xam ne dañ ko tazkiya, dañ ko taadil, day mel ni ñaari parti yu tolloo la. Déedéet, demeewut noonu. Kenn lañ xam ci ko jam, xamatuñ ci keneen.
Te jam gi de jarx mufassar, borom xam-xam yi ci des yëpp dañ koo tawthiq. Boo dem ba mooy Ibrahim ibn Ala ibn Dahhak ibn Muhajir ibn Zayd az-Zubaydi Abu Ishaq al-Himsi. Kooku Ibrahim ibn Ala, boo demee ci borom xam lislaam yi ci kutubu tarajum da nga fekk Tahdib al-Kamal lil-Mizzi, Taqrib tahdib Hafiz Hajar, xulaasa tahdib al-Kamal, téere borom al-Kashif lil-Dhahabi. Borom xam-xam yi dëppoo nañ ci tawthiq ko, lu dul Abi Daawud moo xam ne laysa bi shay, te loolu du jarx mufassar ci Abi Daawud. Wa da'awa in lam tuqimu alayha bayyinatan abnaa'uhu ad'iyaa'u. Ab raawi bu fekkee da nga gis borom xam wax ci moom, da ngay saxal ne ña ko jarx mufassar lañ jarxa ci moom. Loolu moom moo tax du mën a wér, waaye lu fekk loolu saxut ko al jarx la yani la yumkin an yakuna muqaddaman ala ta'dil. Boo demee ci page 141 volume 1 ci Tahdibu Tahdib numéro 268, Xaafis Hajar bi ñu ko tarjumaal nee na nettali na ci Ismail Ibnu Ayyash, nettali na ci Walid Ibnu Muslim, nettali na ci Baqiya. Kon riwaayam an Baqiya lu jokk la. Xadis bi moom it inqitaa amu ci moom ci benn côté moom. Riwaayam an Baqiya lu jokk la, Baqiya riwaayam an Abi Sulaym lu jokk la, Abi Salama Sulaym riwaayam an Yaxya ibn Jaabir lu jokk la, Yaxya ibn Jaabir riwaayam an Damra lu jokk la, Damra riwaayam an Nabi salaam lu jokk la. Tayib, bi mu leeralee ni Baqiya daa bokk ci ay sëriñam, bi mu ñëwee ci borom xam li wax ci moom, daa wax ne Ibnu Adi daa wax ne Ibnu Adi daa wax ci Alkaamil ne wax wa Ibrahima xadiisuhu mustaqim. Ibrahim Ibnu Ala ay xadiisam xadiisu jub kocc la, maanaam lu ñu sukkandikoo la. Borom xam-xam yi wax naan dañ koo jam, déedéet, jamuñ ko de, dafa am benn xadis buñ sikk ci moom. Walam yurma illa bi hada alxadis. Mu ne wa yushbaha an yakuna min amal ibnihi kama dhukira wala kama dhakara Muhammad ibn Awf. Loolu mooy xadiisu istaatibu alxayla fa innaha tu'tib. Nga xadis boobu nga xam ne dañuy wax ne doomam moom moo def benn falsification ci xadis bi. Borom xam-xam yi daal di gàkkal riwaayam ci loo xam ne doom moo ko dugaloon ci ay kayitam, daal di gàkkal ay nettaleem, daa di gàkkal riwaayam bii, pas moom de, déedéet, waaye moom Ibnu Adi nee na mustaqimul xadis. Ibnu Xibbaan nee na siqa la, bokk na ci siqaat yi. Ibnu Xibbaan bool ne ko ci ñi nga xam ne ay siqa lañ, rahimahullahu azza wa jal. Boo demee ci téere bi nga xam ne mooy Alkaashif bu al imaamu Zahabi, volume 1 page 220, bi ko al imam Zahabi di tarjumaal ci numéro 183, lu mu wax loolu la wax: Ibrahim ibn al-Ala ibn Dahhak az-Zubaydi Zibriq an Ismail ibn Ayyaas wa Baqiya wa iddatun wa anhu Abu Firyabi wa xalqun, lu ñu rek cheikhun saduq, ku dëgg la woon. 235 la faatu, rahimahullahu azza wa jalla. Borom xam yu ko tawfiq du benn, du ñaar, du ñett. Boo demee ci tartibu thiqaat Ibn Hibbaan, Ibn Hibbaan moo taarif athiqaat, mais kenn ci borom xam daf ko tartib, tuddee ko tartibu thiqaat ci numéro 207. Bi mu koy tarjuma, lu mu wax? Ibrahim ibn Ala ad-Dahhaak ne daa min taba'i al-atbaa min ahli Hims, thiqa la. Xaafid ibn Hajar ci Taqribu Tahdib lan la wax? Lan la wax? Mustaqimul xadis, ay xadisam dafa jóg kocc, ñu ngi sukkandiku, illa fi xadisin waxid, ba mu des ci benn xadis. Mu ne wa yuqaalu inna ibnahu Muhammadan adxalahu alayhi. Dañoo wax ne doomam ji tudd Muhammad, te mooy Ibrahima Alaami ad-Dahhaak, moom ji tudd Muhammad, kooku moo jaxase xadis boobu, moo liñ bëtal wala moo la jël xadis boobu ca moom. Kon borom xam-xam yi bu ñuy wax loolu Albani indi, da nga gis ne ab lënt bu rëy rëy la. Day mel ni benn xadis boobu noonu borom xam sib ci moom, nga xam ne ci jëfi doomam la. Day mel ni loolu la ko borom xam la borom xam sukkandiku ay xadisam, fekk loolu demeewut noonu, demeewut noonu. Albani daa wax ne lakinnahum wallahi seetatit la hawla wala wallahi. Gis nga ko xam dëgg-dëgg mbir yi ni muy demee, di nga am beneen imagination boo am budul bi nga amoon. Da ngay xool ñiy wax ci téere yi, mu nga jàng, mu toxalal la benn mbir, nga dem ci cosaan la. Siñ bi dafa wax ne moom Albani daa wax ci bi mu ko tax bi muy leeral ci xadis bi ci numéro wala ci page 871, ci numéro ba tuddoon léegi. Albani lu mu wax? Lakinnahum dhakaru annahu kaana lahu waladun yusawwi al ahadith fa ankaru alayhi yani xadis istaatibu al xayl. Maanaam moom daa wax ne dañoo wax ne am na doom joo xam ne daan def taswitul ahadis, te loolu ki wax borom waxuñu loolu sax.
Dañ ne doomam ji di Muhammad ci xadisam bii daf moom moo ci dugal loxoom, moo falsifié, moo dugal xadis bi ci ay marwiyaatam te bokku ci. Moo tax ñi daa koy toxalee ci moom jàpp ne moo ko nettali, fekk doomam moo idxaal xadis bi ci ay marwiyaatam. Lii la borom wax ci moom. Kon borom yi ñi ko tarjumal dëppoo nañ ci tawxiiqu. Abu Daawuda rek moo ne laysa bi shay, te loolu du jarx mufassar. Da ngay saxal na jarx mufassar ba pare, maa tafsiru hada al jarx bala ngaa atte ci moom. Loolu it bokk na ci lënt yi nga xam ne Albani def ko. Kon yaakaar naa point boobu leer na. Boo xam yi comme ni Xaafis Ibn Xajar wax, Az-Zahabi wax ne saduq, Xaafis Xajar mustaqimul xadis, Ibn Adi ne mustaqimul xadis, ku ñu Ibn Hibbaan ne fiqa la, ak ñeneen ñeneen ci borom islam ba ci al-Imaam Buxaari. Kon kooku yaakaar naa xadis bi du mën a daanoo ci côté. La ca tege moo di Muhammad ibn Ibrahim, kooku soxla wuñ ko fii. Gannaaw Amr ibn Ishaq mi nga xam ne mooy nettali daa wax ne lii ci ñaar la ko jëlee, ñoom ñaar ñoo ko nettali ndoo ci Baqiyatun Walid, ñoom ñaar ñëpp. Te mooy kan ak kan? Te mooy Ibrahim ibn Ala mi nga xam ne moo nekk càllale gi, te Albani di wax naan dañoo wuute ci moom, moo tax mu nekk daif. Loolu moom kenn xamu ko. Ak bàyyi taxam di Muhammad ibn Ibrahim, kooku moom kenn soxlawu ko. Gannaaw am nañ Ibrahim ibn Ala mu nekk fiq rek, kooku même bu fekkee ne kenn xamu ko sax, ànd ak ni loolu moom fii nadar, waaye taxawuñ ci. Loolu it mooy beneen lënt bi. Ñu ñëw ci lënt bu mujj bi. Kon bu ko defee mbokk yi, dañuy ñëw ci tomb mujj bi, dafa la ñuy daanalee, ndax li ëppoon solo te mooy baqiya, yaakaar naa mbiram leer na, ak yeneen lënt yi nga xam ne xëy na du ay lëntam, yi lënt ñeneen la, ak yeneen lënt yi nga xam ne ay lëntam lay tege ci te bokkut ak baqi. Fii daanale mooy Amr ibn Ishaq, moom daa wax ne xamu ko, wax ne Amr ibn Ishaq, mais fekk Amr ibn Ishaq turam mi ngi ci biir téere yi, borom xam-xam yi tarjumal nañ ko, daa di nekk ñi ko tarjumal daa bëri wut. Ba boobaa nag nu ñuy def, dañuy dem ci mabaxas bi nga xam ne mooy wax, mooy ñax riwaayatul adli, riwaayatu thiqati an irraawi an il majhul, irtifaau aljahalati bi riwaayati thiqa. Maanaam koo xam ne majhul la, waaye ñi gis ne koo xam ne thiqa la nettal na ci moom, boobaa lu mu koy mën a jëriñ. Ala kulli xaal, li ñu xam mooy nee na ci borom xam-xam yi nga xam ne ñoo taalif tarjumal lañ ki nga xam ne mooy Amr ibn Ishaq. Am na kenn ci borom xam-xam yi koo xam ne ci gëstukat yi koo xam ne dafa dajale benn téere tudde ko Irshaadul Qaasi Waddaani ila tarajumi shuyuuxi at-Tabaraani, noonu la tuddee téere ba. Boo demee ci téere boobu ci page 452 da ngay gis mu lay wax ne la naam 452 moom mi ngi ko tarjumal ci numéro 7, ci numéro 718, mooy Amr ibn Ishaq ibn Ibrahim ibn Ala ibn Dahak Muhajir ibn Zibriq Az-Zubaydi al-Himsi. Kooku foofu la tarjumaam nekk, wax ne nettal na jële ci baayam Ishaq ak maamam Ibrahim ibn Ala mi nga xam ne moom la ñu waxtaane léegi. Tabaraani nettal na ci moom te bari na lu mu nettali ci moom loolu. Tabaraani dafa nettali ci moom lu bare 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 bare, donte ngóor si, donte jëmm ji nag ki nga xam ne moo taif téere bi moom day nuru ne li Albani wax moom daf ko convaincre, day mel ne ab salafi la boo xam ne daa gëm li Albani wax. Mu ne majhulul xaal la, lu tax? Mu ne wa ikthaaru Tabaraani anhu yarfau jahalata aynihi wala yalzam min dalika tawthiq. Maanaam kon bu fekkee ni gis nañ ne alimamu Tabaraani nettal na ci moom lu bare bare bari, tarjumaal nañ ko, boo considéré nañ ko ci shuyuuxu alimamu Tabaraani, te maanaam Albani sax Tabaraani dafa nettali ci moom lu bare bari. Tabaraani nettal na ci moom lu dul benn, du ñaar, du ñett, du ñeent. Mim Albani rek nettal na loolu, Tabaraani day nettali ci moom lu bare bari ci Musnadu Shaamiyiin. Amaana daa bokk ci Albani foofu daa wax ne fa la'allahu min thiqaati shuyuuxi Tabaraani, xëy na moom daa bokk ci ñi nga xam ne sëriñu Tabaraani yi nga xam ne ay thiqaat lañ. Ay naam, xëy na daa bokk ci thiqaatu shuyuuxu Tabaraani. Beneen mooy al-imaam Mizzi tarjumal na ko ci Tahdhib al-Kamal. Ay naam, kon bu fekkee ni al-imaam Tabaraani dafa nettali ci moom lu baree baree bare, tudd ko lu baree bari, ba ñenn ñi jàpp ne daa bokk ci siqaat ñi nga xam ne dañ leen a wóol, dañuy nangu seen riwaaya ci sëriñu Tabaraani yi, loolu nga ñëw wax ne moom majhul la, nga iddaa ci ne majhul la, loolu moom kenn du xam lu mu doon. Kon ikthaaru Tabaraani anhu, Tabaraani thiqa la, loolu moo teggi jahalatu aynihi, mu nekk nag mu des nag jahalatu xaalihi. Beneen bi moo di al imam al Xatib al Baghdadi Daa wax ci téere bi tudd Al-Kifaaya ci page 149, lu mu wax dafa wax ne tartafiu wa tartafiu. Lii nag min ci Alxatib, même Ibn Kathir toxal na ko ci moom, wala boog Ibn Salah toxal na ko ci moom. Wa tartafiu aljahalatu an irraawi bi maarifati alulama lahu aw bi riwayati adlayni anhu. Ab raawi ak jahalaam, dégg nga, day dañ. Maam bu ñu ne kii majhul la, waaye bu fekkee dañoo xam ñaar ñoo xam ne ay siqa la, ñu nettale ci ñoom, jële ci moom, kooku deesul wax ne majhul la, kooku xam la, kooku nekkutul majhulul ayn, peut-être mën naa nekk majhulul xaal. Te loolu buñ ko appliqué ci Amr ibn Ishaq mi, da nga gis ne kon xam nañ ñaari siqa yu nettale ci moom. Ñaari siqa yooyu mooy kan ak kan? Ke ci njëkk mooy al-imaamu Tabarani ci boppam, nga xam ne moom siqa la, dees ko werante, te moom nettal na ci moom lu bare bare bare, dul benn, du ñaar, du ñett, du ñeent, comme ni ko borom xam leerale. Nekkee noonu Suleymaan ibn Ahmad, comme ni ñëwee ci taarixu Dimashq ibn Asakir, Ibn Asakir nettal na ci moom lu bare bare. Buñ appliqué waxee al-Xatib Baghdadi ci ne ab raawi yi bu ñaari siqa nettale ci ñoom, jahalatu shaxsihi, jahalatu aynihi di daal yëkkatiku. Kon fii jahalatu aynihi yëkkatiku na, moo tax al-Xatib Baghdadi teg ci waaye nag laa yathbutu lahu xukmu al-adalati bi riwayatihima anhu. Loolu nag dafa am contredire ak yeneen borom xam yi li ñu wax. Loolu Ibn Hibbaan rahimahullahu azza wa jalla, al-imam Ibn Hibbaan ak keneen ku Ibn Hibbaan, même Ibn Kathir mi ngi koy wax, Ibn Hibbaan ak ñeneen ku keneen ku Ibn Hibbaan ci borom xam dañoo wax ne ñaar ab majhul, ñaari siqa bu ñettale ci moom, sukkandiku ci ay riwaayatam, rawatina buñ ko bërile, loolu du yëkkati ak ñàkk xamam wala ñàkk xam raawi bi, mooy jahalata raawi dong, jahalata aynihi, waaye day yëkkati wala jahalata xaalihi. Booy demee ci Shaw Ibn Kathir ci page 283 ci Albaa'is al-Xasiis ibnu kii bokk xaashi bi nga xam ne moom la Ahmad Shakir def bi muy sarx gi muhaqqiq bi muy sarx, gis nga, wala boog kii nga xam ne mooy Albani sax, Albani yaakaar naa moo def kii bi, dafa wax ne, wala boog Ibn Kathir may wax ne wa ala hada namat, man maa sukkandiku ci tabu boobu, tabu bi nga xam ne ixtisaar ulum al-hadith Ahmad Shakir da ko sharx, tuddee ko Albaa'is al-Xasiis, Albani ñëw taxqiq ko moom it, wax Albani sukkandiku ma ci, wax ne wa ala hada namat masha Ibnu Hibbaan wa gayruhu bal xakama lahu bil adala. Kon loolu mu wax ni xaw ma ko, lii yëpp Albani waroon na ko indi, mais indi wu ci dara. Xaw ma ko, gisul ma ko tarjuma, déedéet, loolu wirut. Am na tarjuma, Takmilatul Ikmaal, boo àggee da nga fekk tarjuma. Da nag boroo xam dañ koy tarjumaal te duñ indi wane ni kii ku ñu xam la, koy nettali ci diw, ci kii xam nañ kii mooy sëriñam, waaye duñ indi benn atte ci moom. Bu boobaa nag lu mu raawi bi mel noonu, nan lañuy xamee situation? Mais dañuy xool ñenn ci mazhab borom xam yi nga xam ne dañoo gis ne riwaayatu al adlayni wa athiqatayni an raawi al majhul ndax yarfa'u jahalatahu am la. Ibn Hibbaan ak ñeneen la ñu sukkandiku. Buñ toppee manhaj Ibn Hibbaan ak ñeneen borom xam yi, dañuy daal di att ci ne kon jeex na, xalaas. Waaye lii lépp, mbokk yi, ay lënt la yoo xam ne Cheikh Albani indi wu ko, dégg nga. Loolu lu jar a bàyyi xel la. La ca des moo di ñenn ci borom xam-xam lislaam yi, ñeneen ñu dul Ibn Hibbaan, ñeneen ak ñeneen, mooy benn raawi rek riwaayam anil majhul, bu fekkee daa nekk siqa, ñenn ci borom xam-xam àgg nañ ci ne kooku des koy mën a nangu, même bu fekkee ni raawi bi siqa la sax, benn raawi rek mën nañ cee sukkandiku nangu adalatu al majhul. Donte nag loolu du ay, loolu bokkut ci madahib yi nga xam ne borom xam dañ caa dëppoo, loolu ak wuutale seen diggante, waaye loolu lépp Albani da ko indi wut. Kon buñ sukkandikoo ci iksaaru Tabarani an maa annahu thiqa ak Suleymaan ibn Ahmad ak keneen ku dul Suleymaan ibn Ahmad, maanaam thiqaar yi nekk ñoom ëpp na ñaar, ñaar ñooñu xam nañ ci ñoo ñu nettale ci moom, jële ci moom, xam nañ ci ay thiqa. Buñ appliqué waxi Ibn Hibban ji la nga xam ne kon comme ni ko waxee léegi, loolu mooy lënt yi ñu bëggoon a leeral ci xadis bi, ci ne buñ doxee ci xawaid yii te mooy ay xawaid ilmiya ci ilmul xadis, xadis bu wér la. Boole ci nag boo ñëwee ci borom xam-xam yi am nañu ko wéral. Alhaythami ci Majmuu Zawaid dafa wax ne wa isnaadu xasan, càllale gi wér na. Maanaam lii lépp boo ko indee, ginnaaw boo ko lijjantee pare, boo appliqué nga am ko mel ne Haythami mën ne isnaadu xasan. Kon Albani bu ñëwee di ko tadif, jàpp naa ne Indi ay lënt rek moo ko mën a permettre mu tadif ko, waaye mënu ko tadif ko ci branche bu xam-xam. Loolu lañ bëggoon a leeral. Barakallahu fikum wa ahsana ilaykum.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.